Mais nee naa leen Yàlla moo fi ne, te bu Yàlla ne waaw, lépp fay changé. Te da di que instant yi waxuma la waaw ne, waaye Yàlla dafa tamponné caché ne xale bee fi ne, dëgg neexul. Donc pour samay fans ñu tiitoon ba xam Nabou nii, non, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu baax. Te dama dafa mel ne nag tey laa gën a belli que avant. Dafa mel ni que I am very belly right now than before, parce que Yàlla la. Et puis je suis très reconnaissante, di sant sama yaay bu baax, Khadijatou William Diop, parce que maman, tu as toujours été là pour moi. Lu mu metti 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 ba ma ñëpp bàyyi, yaay bàyyi woo ma. Et je suis très contente parce que li fi jot a xew yëpp wan na ma man ñan ñoo ma bëgg ak ñu ma bëggul. Te li mu doon def ci lu baax benn démb, tey dinaa ko def 10 000, parce que gëm naa ni que sama xol moo ma génne ci situation, parce que dafa metti. Ay groupe nit jug di la xeex, dafa metti. Sa ex jëkkër di la xeex parce que bëggu la ñaan. Damay jox damay man damay wax li am. Sama ex jëkkër jug di ma xeex parce que tamit ñàkk ku mel ni man, est-ce que doo leen ma xool, ñàkk ku mel ni man, seriously, dafa metti, parce que da ngay toog, sa xol du neex, nga ne ah, man de ñàkk naa princesse, ñàkk naa xale bu rafet, ñàkk naa xale bu mool, ñàkk naa koo xam ne seriously, tous les hommes rêveraient d'avoir une femme comme moi, belle, grande, intelligente, surtout une femme travailleuse et ambitieuse. Donc c'est pas facile pour mon ex-mari de me perdre aujourd'hui. Donc je lui fais un coucou à monsieur Ndiaw Fall, naan ko rek s'il te plaît, tàllalal nga xool leneen, parce que right now I'm Mrs Vegan et franchement man ak yow c'est plus possible, tu vois. Mais on va rester très professionnel. Moi, je suis très professionnelle. On va rester très professionnel dans le sens où un, nous partageons certes une entreprise, on est d'accord, mais je t'apprends aujourd'hui en direct que l'entreprise, moi, je la dissoudre. C'est-à-dire que li ñu bokkoon mag yow muy SMI, dama koy tas. Donc le notaire, il est au courant. J'ai appelé mon notaire, je lui ai dit: écoute, je dissous l'entreprise, te lépp li nga am ci entreprise bi, sama avocat dina la contacter, nga récupérer say biens, li nga fa am, say pourcentage, nga jël ko. Man damay tas entreprise parce que aujourd'hui je suis arrivée à un niveau où j'ai pas besoin de m'allier avec qui que ce soit pour avancer. Et puis comme sama jëkkër tamit bëggul mooy am x y la relation avec toi, et je suis de tout phase avec lui, parce que li nga ma def dafa metti. Yow, li nga ma def personnellement dafa metti. Xam nga man xam naa, samay mbokk xam na, parce que gis nga njaw, dans la vie bul forcer, parce que yow soo xoolee ci sa ca kaw ba ci suuf, man dama juum ci sama casting, mais dama jàpp ne que peut-être Yàlla mu ne woon jaar jaar la sama diggante ak yow, et j'ai assumé du début à la fin. J'ai toujours été positif avec toi, mais aujourd'hui je suis passée à autre chose. Nga la waaye bàyyi di wër plateau télé ak sama tour, parce que mag yow jeex na, jeex na. Entreprise bi ngay toog naan directeur la, dama koy tas. Xam nga su ma tasee entreprise, maag yow jeex na. Kon loolu ça veut dire que jeex na, jeex na, amatul dara. Donc ça, c'était l'épisode précédent. Di wax Mariama Ngoudou Ndiaye ni ko Mariama, def nga lu ne, def nga lu ne, te man dama la yërëm en tant que femme, parce que li gën a métti ci jigéen mooy ngay sëy sa jëkkër xelam nekk ci keneen, dafa metti. Mais amal courage, s'il te plaît, te nga dalal sa xel, te ngay wérd alhamdulilah lu bëri, ngay wérd astafirlah ba, parce que li nga def yaa ko xam. Bu dee def nga ma xam nga, bu dee defoo ma xam nga. Mais man jël naa lépp li ma mus a def ci lu bon, delloowaat la ko yow, delloo ko sa njaboot. Te nag boole la ak yàgg, je te laisse avec le temps, boole la ak yàgg. Te naan Sénégalais yi ngeen xippi, ngeen xool. Xam nga Sénégal dara umpewu fa. C'est un petit pays de 17 millions d'habitants. Moi, je me dis même 17 millions d'habitants, c'est un faux chiffre. Waa ANSD dañoo juum ci seen recensement. On n'est pas 17 millions, on est 100 millions, on est même pas 2 millions. Sénégal est un petit pays. Lu mu rëy rëy rëy, c'est un petit pays, tout se sait. Lépp lu ma def, bu dee def nga ma, bu dee def nga ma, Yàlla na la ko Yàlla delloo, delloo ko ci sa sëy, delloo ko ci say doom. Bu dee defoo ma nag, Yàlla na ma ko Yàlla delloo man ak sama njaboot. Mooy épisode bi. Vous, vous êtes dans le passé, te tey laay mujj wax ci yéen, parce que yéen, vous êtes des losers. Next, ma ñëw ci détails yi fi jot a am yépp. Ma ñëw ci reprendre à si Tické Laobé. Pour les gens qui disent que Tické Laobé sa xarit la, man Tické Laobé du sama xarit. Vous confondez, vous confondez une connaissance et une amitié. Tické, c'est pas mon ami. Une amie, c'est quelqu'un avec qui tu parles tous les jours. Une amie, c'est quelqu'un que tu vas chez elle. Une amie, c'est quelqu'un qui vient chez toi. Une amie, c'est quelqu'un avec qui vous partagez des choses. Tické Laobé et moi, on a partagé quoi? Absolument rien. Griot la, c'est un griot, c'est une griotte. Laobé la, je l'ai appelé parce que j'étais en train de me marier. Je lui ai dit: écoute, je me marie, j'aurais besoin que tu viennes m'aider dans la préparation, etc., etc. Parce que dans tous mes mariages, Tické Laobé a été là. Ba may sëy ak Mouhamed Mbaye, Tické Laobé ñëwoon na sama mariage, ma baatare ko rëy lu rëy, moom ak Mbathio Ndiaye. Vidéo yaa ngi ci internet bi, mi ngi ci sama téléphone. Ku ci génn weddi, ma jël ko posté ko sama page. Tické Laobé, doo sama xarit, doo sama àndandoo, sama lawbe nga woon. Mais nga woon, dootoo ko nekkati, parce que ku la war benn yoon dalay war ñaan. Man du ma ànd ak naafeq, du ma ànd ak hypocrite. La nga waxoon yëpp dégg naa ko.
La nga def yëpp dégg naa ko. Xam nga yow boo rusul saaga ndey bi ma jur, xam nga yow doo ñëw sama kër. Sama yaay teral la, sama yaay accueillir la, dugal la këram, dugal la biir néegam, ne la Tické, dénk naa la Nabou, yow ak Nabou comme ay mag ak rakk, def ko rakk. Ne Nabou mii sax, est-ce que nekkul lawbe? Parce que Nabou, man ni ma calmé ak Nabou ni mu bëri ay feem, est-ce que Nabou du lawbe? Loolu yëpp mi ngi sama snap. Tické Lawbe, nga ñëw sama mariage, ma may la cinq tissus, ma may la ñaari brodé pire buy jaay, buy jar benn bu ci nekk 150 000. Te benn bi gis naa nga sol ko mariage xooma kan, mooy bu rouge bu am per dentelle bi, maa la ko may. Te boo ko weddee ma génnee preuve, parce que sama kër dafa am ay caméra. Boo weddee ma génnee preuve yi. Munoo weddi, man may na bu preuve te musuma bàyyi. Boo weddee ma génnee preuve yi. Man nan ngay ñëwee sama mariage, man ma habillé la, habillé la cinq tenues, tissu bu nekk jar un 150 000. Chaque jour boo ñëwee sama kër ma may la 35 ba ma may la 50 000 chaque jour. Dénk la lekk bi ma la dénkee ginaar yi, lan nga ma la dénkee dëxin bi, dëxinu Anytime, lan nga def? Dëxin bi kenn lekk ko. Man ba ma jógee, xam nga man borom xew, boo nekkee ci xew ak invité yi dootal lekk, te man duma lekk xew. Attention, moi je ne mange pas dans les événements, même dans mon mariage je n'ai pas mangé parce que poson dafa am. Man dama xam dëkk bi ma dëkk. Écoutez, moi je travaille très longtemps au Sénégal, je connais le pays et rien ne me frégue ñeent dans ce pays-là. Dara frégué wu ma ñeent dans ce pays. Aujourd'hui je vais dire les grandes lignes parce que à partir de la semaine prochaine je reprends mes lives dans un autre contexte, mais il faut que mu leer parce que ni ma génnee woon Facebook bi neexuma. Les gens pensaient que j'étais malade. Là je suis rétablie, donc la vérité sera rétablie. Ne comptez pas sur moi pour faire, ne me dites pas Nabou, non, c'est mon image qui est en jeu et je vais la régler parce que dama liggéey 12 ans sama image. Lu ñaaw kenn musu ko dégg ci man. Man musuma saaga benn. Loolu beneen détail la, maa ngi ñëw ci beneen cas boobu. Nañ ñëw ci Tické Laobé. Tické Laobé, yow doo sama xarit, doo sama àndandoo, sama griot nga. Sumbulu Bàccili moo tax ma xam la. Man Sumbulu Bàccili moo tax ma xam la. Sumbulu Bàccili moo ma la présenté. Tické Laobé, nga ñëw sama kër, mosoo ñëw sama kër. Sama salon nga doon ñëw. Ñëw nga sama salon une fois, ànd ak Sumbulu ak benn Gambienne fan sa Pape Diouf bi. Ngeen ñëw sama kër, yéen ñett ñooñu, yéen a ñëw sama kër, yéen a ñëw sama salon. Ma may la ay ongle, pédicure, manicure, may la parce que xam nga doo fay ay ongle 35 ndax yoroo ko. Ma may la ay ongle. Sumbulu dafa fay, mais yow fayuloo. Vidéo baag sama téléphone bi ngay bi Sumbulu nekkee ci oto bi, yow nga nekk ci oto bi ngay ni wax. Xam nga dama snap, mi ngi sama téléphone. Boo weddee ma génnee. Yow nan ngay ñëwee sama xew? Man borom xew, normalement yow man maay xew, yow yaa war a indi say présent, indi say cadeau, indi na. Mais indi lan nga indi? Dara. Nan laay xewee habillé la? Man dama la habillé ba habillé mère bi ma jam. Xam nga yow yaa ma indil mère bi ma jam sama kër. Dama la habillé ba habillé mère bi ma jam, ba may mère bi ma jam plus de 100 000. Ana jam ak 100 000? Dama baax te xaalis fu ma fekk fa la may bàyyi, moo tax duma ko ñaar. Tické, yow koo ma mës a présenté teral naa ko. Ba nga indee gel boobu nekk ci Seneweb comme Sene People, lu mu tudd, Fatou laa, Fatou Mbay. Ba nga Fatou Mbay, man Fatou Mbay mosuma ko teg bët, xanaa ma gis ko peut-être télé. Mais yow yaa tax ma teg Fatou Mbay. Ba mu jëmee sama kër, lu ma ko may, dama ko teral. Amul koo ma mës a indi sama kër te teralu ma ko ci sama xew, parce que mosoo ñëw sama kër. Sama xew nga daan ñëw, si sama xew nga ñëw sama kër, parce que xew bi moo ko laajoon. Nga ñëw sama kër ne ma lii ak lii, détails yi ñu koy gérer. Et je te remercie parce que sa temps la, bu la neexoon doo ko def. Côté boobu nag dama la ciy sant parce que bàyyi nga sa lépp topp ma ci sama xew. Mais da nga ñàkk gore bi. Gis nga àdduna, Tické, dama lay wax ñaar: nit da ngay gore. Te gis nga nit ki boo lekkee alalam, ala kulli aal, mënoo ko wax lu ko saf te mënoo ko def lu ko metti. Man loo ma def lu ma metti? Na nga ma def lu ma metti? Man ci sama xew ma yëkkati 150 000 jox la, ne la: "Tické, bàyyi di wër, kaay nga liggéey, créer Tické Events." Man maa la jox turu Tické Events, ne la: "Tické, comme Tické ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ko, te yaa ngi nekk ci mouvement yi, ci xew yi, ci ngénte yi, war nga mën a teg benn affaire boo xam ne képp ku bëgg organiser anniversaire, baa mu organiser xew, baa mu organiser ngénte, dalay woo." Man loolu laa la wax. Jël xaalis jox la nga créer ay ticket, nga créer Ticket Avenger. Yow mënoo sax wax Ticket Events, Ticket Avenger nga doon wax, Ticket Avenger, te or que Ticket Events la. Events mooy événementiel. Jàngoo, Tické, jàngoo. Te man su ma nekk ko, xam nga yow sa jàng dafa wees parce que amoo jot. Ku amul jot toppatoo boppam, kooku amul jot jàng, amul jot dara. Yow toppal tale yi di wër, topp tale yi di wax. Mais gis nga man ak yow bokkuñu niveau. Yow yaa ngi ci suuf, man maa ngi ci kaw. On n'est pas dans le même niveau. Ndax li ma def Sénégal, xaaj bi defoo ko. Tické, mosoo am ay employé, gisuma nga am employé. Te dëkk dafa baax nga nekk un acteur de développement. Tu n'es pas un acteur de développement, ndax koo àndal xas nga ko, koo àndal wor nga ko. Sumbulu mii la fatoon këram, defal la lu ne, yaa taxaw fii ne mosoo koo xam. Mais man du ma Sumbulu de, man je suis pas Sumbulu. Man damay dugg say 18 war na li que man ak yow duñu benn. Moi je suis une chef d'entreprise et madame Bergane, Toi, tu n'es nullement une personne. Lawbe sax duma ko tudd, parce que lawbe yëpp mel ni ñu yow. Yow yaa gën a yées sa askan, yow yaa gën a gore di, yaa gën a yées sa askan. Bu la neexee nga mer, bu la neexee say mbokk génn, mais l'essentiel man duma la tontu. Dama lay wax benn coup romb la. Man ak yow duñu benn, ndax ànd bi neex mooy ànd boo xam ne nit ki dala yéene nga liggéey. Dama la yéene woon nga liggéey, jël sama xaalis jox la pour profiter sama événement, pour nga def sa événement. Site internet ñëw sama mariage, nañ ma seede. Waa Dakar Buzz, waa Seneweb, waa Sen People, ku ñëw sama xew dama naan la ah, ku ma woo ma ne la ah, gérer ko ak ticket entrée, maanaam badge yi sax, badge yi sax Ticket Events la woon. Yow yaa doon def badge yi, badge yi yow yaa ko defar, maa la jox sama xaalis nga defar badge yi. Ku yow nan man nan laa nekk man boroom xew, ku bëgg ñëw sama xew jaar ci yow, parce que dama la wóolu. Mais yow ku doyee di nga, yow matoo, matoo, yow matoo xew bay mat événement. Loolu sponsor dangaa mën a sponsoriser sama xew. Xew bi Bergane pour sponsorisé de A ba Z. Mës ngeen gis Sénégal xew boo xam ne lekk yi dafay des? Man sama xew lekk yi dafa des. Te xam nga loolu nekkul lu may inventé, parce que les sites sont là. Ñi fa ñëwoon gis nañ ko. Xew bi dama sañse. Man ba may commencé, man li ma sañse ci sama xëy na temps bi moom la xale yi jigéen ñi di sañse ci seen mariage. Man dama sañse ba yëre yi des, dama sañse ba mu des. Pape Bay moom ma ñëwal, ñëwal na plus de 6 tenues, ma fay ko 850 000. Samay ñëw rek 850 000 laa fay Pape Bay. Te maa ngi koy nuyu parce que tailleur bu am jom la. Te man Pape Bay maa ngi la naan lépp lu ma ñëwati yaa ma koy ñëwal. Xale bu am jom, le futur, le jeune tailleur, le talent en or. Yal na la Yàlla fal cat la fal say loxo. Pape Bay ñëwal ma, ma fay ko 850 000. Ba ma koy fay 850 000, leen ne saw dañu ii na bu 850 000 bëri na de. Ma ne ko yow xew du tuuti, borom lay tollool. Man lan mooy 850 000 ci man? Te man may sol ay tissus yu am valeur tous les jours, tous les jours. Man xàmmee ma xew ak budul xew. Man li may sañse tous les jours moom nit ñi di sañsee di dem xew. I am Nabou Dash, bu leen fàttee man may kan. I am Nabou Dash, je suis pas dans la petite catégorie, non. Li ma def ci dëkk bi kenn du ma ko fànkal, kenn du ma ko nëbbal. Man duma xaar pour dee ngeen may seddal li ma sama jikko. Ah ah, sénégalais noonu ngeen tàmm, ma dee RIP seede ma. Man damay seddal sama bopp, parce que jamono ji kenn du seddal kenn lu baax. Man damay toog taal sama téléphone seddal sama bopp lu baax, génn ay preuve teg, parce que le pays, c'est un pays ingrat. Pas tout le monde, certaines personnes, la majorité sax je vais dire, c'est des gens ingrats. Nit dañuy bàyyi ñu rafet liggéey, liggéey bu rafet, ñuy ñëw bëgg ko yàq. Loolu ne yàq ni ngeen maa mën a yàq yéen. Tické Laobé, Tické Laobé, yow gore di woo, amoo ngor, amoo ngor, amoo ngor. Mais nag laal nga laalaake. Xam nga dangaa amoon buzz, dama la koy wax ah, tey ngay fay ba faw. Te man maa la ko wax, yow tey ngay fay ba faw, maa la ko wax. Teel li ma wax nii, daggal côté tey, daggal vidéo bi ma la wax, daggal fii nii ma la wax. Yow Tické Laobé, tey ngay fay ba faw, maa la ko wax. Amoo affaire ak man de, yaa ngi am affaire ak God. Yàlla nga amal affaire, parce que Yàlla dane ko defar lu baax, kooku war ngaa rus di saaga ndeyam. Yow nga ñëw sama kër, sama yaay ubbi la buntu kër, nga jàkkaarloog sama di saaga sama ndey. Man duma saaga sa yaay. Te li ma la tontu par message mi ngi sama, dama ne la Tické, man duma saaga sa yaay. Ba nga ñàkkee sa yaay dafa yàggul, te yaay dafa neex ci xol. Xam nga yow sa yaay dem na, man sama yaay mi ngi dund, te loolu dogalu Yàlla la. Man reyu ma kenn, Yàlla mooy reyee. Kon yow ba ngay sarxal sa yaay, danga ma woo téléphone: "Nabou, damay saraxal sama yaay, yoruma dara." Sama téléphone dafa am enregistrement, lu waay wax ak man na leer, dama koy tegaat. Jour ba ngay saraxal sa yaay, danga ma woo téléphone, ma wéy la 50 000, ne la xeeb naa ko, nga saraxal sa yaay. Donc man mënuma la defaral sa saraxu yaay bu pare tourné di saaga sa yaay. Ma li ma la wax lenn la: time is money, time is money. Plateau télé yi ngay dem, kenn fayu la. Plateau télé dañ lay use parce que dangay wax wax bu neex, ñoom ñu am ay buzz. Mais boo nekkee nit ku muus, plateau télé boo war a dem dañ man lu tax man duma dem plateau télé? Man kañ ngeen ma gis? Man musul leen maa gis plateau télé. Sama page Facebook moo raw télé. Audience bi ma am, télé yi amuñu ko. Man site internet yi dañuy xëy di ma bind tous les jours. Tape sur Google, tape sur Google, I am every time on the internet. Man soxlawuma woo site ne ko kaay wax, kaay jël ma. Ñoom dañ may jël naturellement parce que sama image dafa jar. Bu doon man xusma ñàpp laa, sama image jarul. Site dañu tëdd, dañoo tëdd ci sama image anytime: Nabou Dash, Nabou Dash, Nabou Dash, parce que Nabou Dash, that's the mark, that's the brand, that's the famous fucking brand, and you cannot do nothing about that. Just accept that I am better than you always. Bu dee liggéey, du ma ci sa morom, du ma sa morom ci liggéey.
Bu dee tabe ak maye, duma ci sa morom. Bu dee ngéwéle, duma ci sa morom. Bu dee ruube, maa la dàq ruube. Bu dee ambiance, maa la dàq ambiance. Bu dee xeex, maa la dàq xeex. Bu dee xaalis, maa la ko. Bu dee taar, maa la dàq. Bu dee teint, maa ko gën a setle. Bu dee sañse nag, waxi noppi. I am fashion. Tické, next time booy xeex, danga xeex ak sa morom. Yow da ngay xeex sa, parce que war ngaa rus sax ak sama borom kër ni mu la sagal. Yow sama borom dala sagal, bérgu dalaa sagal, dalaa sagal. Ndax sagal la weesuwul ingénieur bu toll ni moom di la décrocher téléphone. Yow yaay kan ba sama ingénieur di la décrocher téléphone? Dama koy woo sama téléphone di la ko paas, ngay wax ak moom. Ingénieur di wax ak yow. Yow dangaa mës a gis ingénieur bu wax ak yow? C'est la première fois de ta vie ingénieur di wax ak yow. Nga ne 2 jours de mariage lañ ma bàyyi. Yow foo ne? Est-ce que xool nga ma? Yow foo ne? Foo ne? Est-ce que du da ngay gént, génn gént, yaakaar ni sa gént is true? You dreaming. You need to wake up, wake up. Can I give you money? Wake up, wake up, wake up, baby. You need to get up and wake up. Déggoo ma de? Mag yow, that's the end. Àdduna dootul neex bu ma xew la woo la, parce que yow sikk nga. Luñ la dénk nga sàcc ko. Samay ginaar waxi noppi, samay ginaar xew gisuma ko, samay lekk xew gisuma ko. Doylu woo ci li nga am. Mën nga fen, mën nga duul, mën nga wër. Salte nga, xeeñ nga. Maa la wax lii. Da nga xam da nga ne da nga dem sécurité urbaine, demal sécurité urbaine. Xam nga man Sénégal, yow mënoo tax ma bañ a ñëw Sénégal. No way. Li ma def Sénégal, xam nga yow amoo kër Sénégal, yow amoo titre foncier. Yow bu ñu maanaam bu président son excellence Macky Sall doon sensibiliser population, peuple, maanaam citoyen yi war a toog ak yi war a génn, yow da ngay bokk ci ñuy génn, parce que un bon citoyen est un citoyen qui participe au développement de son pays, économiquement parlant, intellectuellement parlant, culturellement parlant. Un bon citoyen est un citoyen qui paye ses impôts et ses taxes. En taxe boo fay, yow amoo NINEA, amoo registre de commerce. Yow, you don't know nothing about entrepreneuriat. Yow xamoo dara à part, yow xamoo luy entrepreneuriat, yow xamoo luy yeewu 7 heures du matin stressé, war a fay ay salaire. Yow xamoo ko. Yow mosoo xuloog maçon, mosoo xuloog employé. Man ñaata yoon laa xuloog employé fii? Ah, Nabu nii, Nabu nii. Man at least maa ngi xuloog employé. Yow koo xuloon? Yow sa yaay dund na ba dee te teraloo ko. Tické, yow li la romb sa àddina dafa bëri. Tàllalal te danaa la nag benn affaire laa lay wax, benn affaire laa lay wax. Booy génn di wax, mën nga wax, mais boo ma saagaatee ndey, dootoo ko defati sa àddina, dootoo ko defati. That's the end for you. Dootoo ko defati. Xam naa sa kër, maa la ëpp moyen, maa la gën a capable, maa la gën a rakkaaju, maa la gën a sañ. Yow dégg naa nga saag. Xoolal, waxal lu la neex. Caga la, tout, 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 amul problème. At least caga laa, mais je suis madame Bergane. Yow musuma gis fuñ la xewle. Man musuma ànd ak yow ñu ne ma jëkkëru Tické ngi wala ex sa jëkkëram. Yow ànd sa jëkkër? Est-ce que mës nga am jëkkër? Xam nga am nga doom, am sa jëkkër? Génne say photo mariage ñu xool. Man musuma la gis sax ñu ne Tické ex sa jëkkër. Man at least nit dina romb ñu ne ex sa jëkkër na bu baa ngi ne di dox di waaxu. Yow ànd sa ex sa jëkkër? Ku jur sa doom? Maanaam yow sa vie dangaa war a defaraat sa vie, xoolaat bu baax yow yaay kan. Ma maag yow bokkuñu. Je n'ai pas eu un enfant hors mariage, s'il te plaît. Ah, xamal ki ngay waxante. C'est la dernière fois ngay wax di saaga sama yaay. Boo saagaatee, fi nga nekk laa lay fekk. Du ma la porter plainte, dama lay noqalu. Mu tax may porter plainte? Du ma la porter, dama lay noqalu. Ay bandi laa lay boole, ñu ñuus la, simmi la, roox la bant ci fi ma xam. Maa la gën a capable, maa la gën a bandi. Yow boo bëggee testé rek, génn saaga ndey, dootoo ko defal sa àddina. Te bul fàtte nag, booy Cap 6 la, man booy Sicap la. Xam nga yow nga ni booy Caaroy nga, man booy Sicap la, màggee Caaroy gaar. Maa la gën a sañ. Génn saaga sama yaay la ñu jam la. Maa la wax lii. Génn bu la neexee nag, génn tontu ma, parce que loolu sa liggéey la. Yow sa that's your business. Sa liggéey mooy génn tontu nit ñi nii nii nii. Mais su ma déggee nga saaga ma ndey, dootoo ko defati. Naa la noqul en direct, dañu lay filmer, noqul ba pare ma posté ko sama page. Su ma la ko waxee nga war koo gëm. Maa la gën a capable te maa la ëpp xaalis fuuf ma sa morom, maa la ëpp moyen, ñeme ko génnee. Tant ma rek, tante ma encore. Tické Laobé, yaa ñàkk fayda. Say morom, yow 45 ans ngay wër ci tale yi. Say réew, yow sa yaram yëpp dafa réew, say réew yu bëri. Xanaa gisoo samay cils? Cils dafay classe, fashion, di génne sa kanam. Mais yow say réew, say yow sa ñaari bëñ dañoo umu ma. Yow say dentition sax, xoolal, lii mooy dentition. Yow dentition yi comme ku toog 100 ans brosse woo. Yow nga ubbi sa gémmiñ gu xasaw gu xeeñ, nga xam ne benn góor mosulaa flirté naan man ngay xas. Koy xas man, koy xas man, koy xas man. Balaa ngaa xaste, est-ce que doo def ni man def nii? Balaa ngaa xaste da ngay def nii, da ngay ut seet.
Jàkkaarloog sa seet. Y a une coupure. Ah, vraiment, c'est pas un pays. Balaa ngay xaste, voilà, balaa ngay xaste da nga jël seetu, seetu sa bopp. Voilà, courant bi ñëwaat na, very good. Balaa ngay xaste da nga jël seetu nii, comme nii, nga xool sa bopp, xool ki ngay xas, xool sa bopp. La réponse est dans ton miroir. Réponse yi nga bëgg mi ngi ci sa seetu. Utal seetu, nga xool, nga def nii, nga ne: man kan laay xas? Kan laay xas? Celle qui a cette entreprise, qui bàyyi Europe ñëw Sénégal pour le développement de son pays, kii di def ay dons tout le temps, kii di social, xale bi ndeyam gërëm, xale bi tabaxal yaayam quatre étages biir Sénégal. Xale boobu nga bëgg xas? Oh my God, doo ko defati. Ça, c'est pour toi et je te répondrai plus. Boo génnoon def ay 4000 vidéos, du ma la tontu. L'essentiel, nee naa soo ma saaga, il y a une équipe de bandits prêts pour toi. Daañu la noq noq yu metti ba ngay dee, doo ma fàtte yow. Te xam nga mënoo ma fàtte déjà. That's the one. Ma ñëw ci Papichou. Papichou, yow sama doom nga. Tické moo tax ma xam la, mais yow sama doom nga. Te dama la bëgguma la boole ci pañewu Tické. Dama lay xool di la observer bu baax. Yow, dama lay xool di la observer bu baax, di dégg li ngay wax, di dégg li ngay def, di gis li ngay def. Duma la condamné gum léegi, mais cela ne veut pas dire que dinaa la jege. Man dootuma la jege. Duma xew ba woo la, duma def événement ba woo la, mais dama lay xool. Dama laa may battement 6 mois sursis. 6 mois nga nekk, Papichou, 6 mois nga nekk sursis. Xam nga Tické mënu laa apporter dara, man mën naa la apporter lu ne. Mën naa la indi fii Congo, yóbbu ci président Congo bi, nga tagg ko lu rëy, ñu jox la xaalis bu ne tuut, nga dem tabaxal sa yaay kër. Xam nga yow mën nga loolu. Baa ma boole la président Sierra Leone, nga dem taggal ko ay baaxu maamam, yaram mu tàng, mu may la nga def tabaxal sa yaay kër. Relation yi ma am nag, boo ko bëgg a yàqal sa bopp nag, yow yaa xool nit da ngay ànd ku la amal njëriñ. Neew ma nag bu ànd ak kenn, ànd la ku la neex, mais man booy ànd ak man dama fiir. Man ku ma bàyyi danga koy bàyyi. L'ami de mon ennemi est mon ennemi. Booy ànd ak sama noon, dama lay bàyyi. Moom dama ànd ak kenn koy ànd ak samay noon. Soit dangay ànd ak man, soit nga ànd ak sa noon, mais sama noon. Mais Papichou, maanaam mbir Congo gi rek dañoo amul géwél. Congo amul géwél, fii amul géwél, Congo amul géwél. Damaa bëgg ne géwél président son excellence Sassou. Fu Sassou génn rek nga ne ko Sassou sa maamay diw ak diw, borom Congo, borom Kinshasa, ku lu président yaay maamam. Man yow, defal attention si li ngay wax, defal attention si li ngay def. Loolu mooy pour la bande des losers, mu wala ci bande des losers. Léegi je reviens à mes fans, pas d'abord à mes fans, je reviens à mon état d'esprit. Li fi jot a xew récemment, Nabou Dash di saaga, Nabou Dash nii, Nabou Dash nii. Li ma bëgg ngeen xam mooy man Nabou Dash, samay fans laa ko jël en témoin. Mosoo leen maa gis ma saaga, amul. Fatoumata Dansokho saaga na ma, tata Fatoumata Dansokho Pastef, Amazon Pastef saaga na ma, tontuwuma ko, tontu naa ko d'une manière responsable sans ma saaga ko. Khalifa rappeur, sama mbokk taalibe baay boobu, maa ngi la naan gàmmu gi moom du ma la seetaan, woo ma, saaga na ma fii, tontuwuma ko, dama ko dem porter plainte, parce que loolu mooy yëfu citoyen, loolu mooy yëfu kilifa, loolu mooy yëfu grande dame. Mais saaga yi ma nekkee woon jamono ji neewul woon man, nekkul woon man. Normal, dañ ma xabtaloon, def ma affaire de mystique, parce que Sénégal ñoom daal noonu la rek. Diw mi ngi lay déranger, dem naa ci sëriñ bi. Mais naa leen encore une fois, sëriñ du yàlla. Maa mën, maa mën yi duñu ay yàlla, parce que maa mën a ngi nii, yàllaa ngi nee. Yàlla mooy def lu ko neex ci jaamam. Nangu rek wala bañ, nangu rek wala nga dee. Mais li yàlla def ci sama jëg yi, commentaire bu négatif du ko dindi, saaga du ko dindi, désabonné wu du ko dindi, clan de mouton du ko dindi, dem ci ay Gambie, dem ci Casamance, dugg ci maama ni du ko dindi, dugg ci jaleñ yi du ko dindi. Parce que ku am jaleñ rek jàpp ma ne jaleñ yi dafa bëri façon, ku ne ak say jaleñ. Dëkk bu ne am na ay mystique am, te mystique congolais maanaam 24 heures lañ lay réglé. Déggoo leen ma de. Mais man je suis quelqu'un du ma gaaw a dugg ci mystique. Damay bàyyi ba sama adversaire yi bañ xam nga fi mu ne nii ñoom xeex nañ ba pare, xeex nañ ba teg ndaan ba nay. Maa ngi door a jël samay man. Tey la mystique di saf, tey la mystique di neex. Lu waaye defoon rek na ca bàyyi xel fi mu ne nii, parce que à tout moment bul dëggee kok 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 rek ne ko entré, parce que man maa yónnee, man ñi maa yónnee, maa ngi yónnee, te am na yu jot a dem sax, te dina gën a ñaaw, day neex. Parce que bu leen yemoon rek ci tas sama sëy, anyway grawul, parce que sëy moom, li may wax rek, man sëy moom duma ci perte sama temps. Man sëy duma ci perte sama temps. Duma genre boobu jigéen yoo xam ne dañ leen torturer ci ay sëy. Non, moi je suis une femme intelligente, je suis belle, je suis productive, j'aimais bien, Je n'ai pas besoin d'un homme dans ma vie pour manger. Je mange suffisamment à ma faim parce que je travaille à la sueur de mon front. Je n'ai pas besoin d'un titre pour exister. J'ai le nom de mon père que je porte dignement, le nom Kébé que je porte dignement. Digne, je suis digne. Je suis la fille de mon père. Donc, étant la fille de mon père, je n'ai peur d'absolument rien. Je suis une métisse congolaise, malienne, sénégalaise. Li ma njaxase dafa bëri sama deret gi. Li ci rax dafa bëri ndax Congo dafa dang, Mali dafa dang, ñu teg ci Sénégal. Kon yéen xamoo leen fi ma bokk pour bëgg maa yàq, mënul nekk, échec total. Te yow Tické, yow yaa véhiculé action bi ni que Nabou dafay voler, man damay voler. Yow yaa wax loolu, doo wax dof buy dof bu pare di voler. Tické, yow yaa gën a jekk ci voler. Yow yaa xam voler, yaa xam fu ñu koy jëndee, yaa xam ku koy def. Yow yaa xam ku koy def. Parce que góor dëgg, góor dëgg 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 dëgg, yow boo nekkoon góor dëgg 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 dëgg, xam nga góor dëgg du fekk adversaire bu nekk à terre bu pare mu jël paaka di ko doggali. Xeex da ngay fekk sa adversaire nekk normal, xeex bi neex. Mais dangaa fekk ñu attaqué ma, ma nekk ci ay situation yu métti, nga génne di wax. Mais leer na la jamono ji tey laa gën a bien. Booy xeex ak ma, da ngay xeex ak nit ki, la personne doit être en état de se battre. Mais moi, j'étais pas en état de me battre ni de me défendre parce que j'étais malade, j'étais atteinte mystiquement, j'étais atteinte mystiquement et je l'avoue et je le reconnais. Parce que ku tane, ku dem ba wér, ah di boo toogee da nga ne: ah man de kon de li ñu doon wax dëgg la, man lii daloon na ma. J'ai frôlé la folie. Je n'ai pas duré dans la folie parce que dama am ay mbokk, mais j'ai frôlé la folie. Et ñi ma ko def xam nañ seen bopp, man xam naa leen. Li mu leen wax rek mooy patience. Bu leen génn di wax, bu leen tiit, bu leen ragal, ànd leen ak sérénité rek, serein, serein.